Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors ba léegi nag ñoo ngi wéyal saison 8 bi. Tey ñoo ngi ci épisode 7, ñu war a waxtaanee benn système d'exploitation bu am solo, ñu naan ko Linux. Ñu war a dugg ci xolu Linux, faram-fàcce ko, wax lan mooy Linux ak fan la jógee, lu tax ñu am ay Linux yu bari te bu ci nekk am lu mu wuutee ak moromam, li ñu bokk aussi lan la ak naka lay doxee. Dañuy dégg tamit ñu naan ay administration Linux, maanaam saytu wala sàmm ni système d'exploitation bi di doxee et cetera. Alors kan moo koy def, naka lañ koy defee ak ci nan lañ koy defee? Alors loolu yëpp nag dinañ ci ànd waxtaan ci ak suñu invité tey bi, maanaam Seydina Issa Pathé. Xam-xamam màcc ci lépp lu jëm ci naka la ñuy càmbaree doxinu système yi, maanaam pour xam ndax mu ngi jaar yoon wala jaarul yoon. Alors Seydina, nuyu nañ la, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Waaw Ibrahima, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay. Di wax gars yi ju déglu émission bi, seetaan émission yi, incha Allahu rabbi. Donc ci kanam dinañ détaillé yenn points yi.
Incha Allah, incha Allah, macha Allah, merci beaucoup Issa, Seydina. Et franchement man maa lay remercier bu baax ci li nga accepté ñëw ci invitation bi. Week-end la, nit ñaa ngi noppalu, nit ñaa ngi nekk di ak ay yeneen occupation, mais ñun on est là, passionné de la tech, ñu ngi nekk di waxtaan ci affaire technologie et lépp pour yaatal xam-xam bi pour que communauté bi yëpp mun cee jëriñu. Donc maa lay remercier bu baax ci loolu. Alors épisode tey bi nag, Yóbbaale Ma ak Raktak ñoom ñoo ko sponsorisé. Yóbbaale Ma nekk application de covoiturage la boo xamante ni maanaam fépp foo bëgg dem ci Sénégal mën nga jëfandikoo seen application bi pour gis oto particulier yi nga xamante ni ñoom mën nañ laa yóbbaale fi nga xamante ni foofu nga bëgg dem. Ok, mun nga ko am nag ci lu gaaw, ci lu yomb, ci njëg bu gaaw te yomb, te du aajowu sax ngay déplacé wu di dem garage wala dem feneen. Donc ku ci am aussi sa oto nekk particulier di ñibbi wala ngay dem ci bërëb, mën nga yóbbaale ay nit aussi, amaale ci weccet bu tuuti pour mun a compléter ses dépenses mois bi. Et je pense que loolu am na solo trop aussi waaye. Alors benn sponsor bi aussi moom mu ngi tudd Raktak. Raktak nag di yëngu ci wàllum livraison, nekk fii ci Thiès. Maanaam foo bëgg livrer ay marchandises ci région bi, mën nga jëfandikoo seen application mobile, wax li nga bëgg a yóbbante ak fan nga ko bëgg a yóbbante, tànn aussi naka nga ko bëgg a yóbbante, maanaam mën na nekk oto, mën na nekk moto wala camion. Su ko defee application bi wan la livreur yi nga xamante ni ñoom ñoo disponible, nga choisir, valider, après ñu jël ci produit bi livrer la ko. Et li ci gën a am importance mooy que ne mën nga suivre say marchandises à temps réel. Alors ñaari application yooyu yëpp nag mën nga leen fekk ci Google Play wala Apple Store. Et ku bëgg aussi am ay information yu gën a bëri ci sponsor yooyu aussi, mën nga ñëw ci description podcast bi, dinañ fa def lépp. Alors ñu dem donc ci suñu épisode tey bi, gëstu xolu Linux ngir xam naka la système d'exploitation bii nii di doxee. Alors Seydina, avant sax ñu commencé waxtaan, est-ce que mën nga présenter wu déjà, wax ñu rapidement tuuti ci sa jaar-jaar?
Waaw, jërëjëf Ibrahima, jërëjëf ci invitation bi, di kontaan bu baax ci liggéey bi ngay def. Bokk nga ci ñi nga xamante ne nii vraiment ñu ngi jàpp ci liggéey bi, jàpp ci milieu IT bi pour mu jëm ci kanam. Donc loolu, je tenais personnellement à saluer tes efforts.
Merci.
Léegi par rapport ak sama présentation, Seydina, tur bi c'est Seydina Issa Pathé, que ingénieur téléinformatique de formation. Instant ñu toll nii maa ngi nekk auditeur ci benn entreprise télécommunication fii ci Sénégal.
Macha Allah.
Donc parallèlement à ça aussi dama nekk professeur administration système, administration Linux. Donc damay également former ay ndongo ci lépp loo xamante dafa jëm ci sécurité informatique. Donc def naa certifié Linux Professional Institute. Donc certifié également ISO 27001, lépp lu jëm ci sécurité informatique. Donc ak lépp lu jëm ci côté risque également, ak système de management des risques bu ñuy wax EBIOS. Donc de manière un peu ramassée, loolu mooy samay activité ci domaine bi.
Macha Allah, mais loolu am na solo bu baax a baax et je pense que choix biñ porté ci yow pour inviter la Nga waxtaan ak ñun ci Linux tey jii nii. Je pense que choix bu baax lañ def et maa ngi ciy remercier aussi de passage Mamadou Diagne, nga xamante ni moom moo nekk Linux Sénégal, nga xamante ni moom moo tax tey ñu mën a organiser saison bii nii pour waxtaan ci affaire tout ce qui est Linux et tout ça. Maa ngi koy remercier bu baax a baax. Alors dañuy dugg nag directement léegi nag ci sujet bi, waxtaan ci xolu Linux déjà, n'est-ce pas? Alors xam naa ni nag bi ñu tàmbalee émission bi ñu tàmbalee saison 8 bi ba léegi, ñoo ngi wax ak saa su nekk système d'exploitation, système d'exploitation. Mais comme fàttali di doy, Seydina, est-ce que mën nga ñu fàttali encore lan mooy système d'exploitation ak njëriñam ci suñu ordinateur yi?
Jërëjëf. Donc système d'exploitation, boo déggee ci kàllaamay nasaraan, bu fu ñu waxee système rek, maanaam ay mbir yu bari la ñuy boole. Donc boo déggee ñu naan système, système respiratoire, système digestif, système nerveux, donc ay mbir yu bari la ñuy boole ñoo xam ne dañoo bokkoo liggéey bi ñuy def, donc ñu boole leen. Donc loolu aussi du changer bu ñëwee ci système d'exploitation. Donc système d'exploitation, ay mbir yu bari yoo xamante ni dafay nekk ci ordinateur, moom la ñuy boole. Bu ko defee nit ki mën a waxtaan, di mën a jëfandikoo ordinateur bi. Donc si misaal bu gàtt, tey jii nii man mi nga xam ne dama dégg wolof, su ma waree waxtaan ak koo xamante ne dafa dégg anglais, déggul wolof, man ma dégg wolof, dégguma anglais, donc dañuy soxla benn genre système d'exploitation bi nekk ci diggante bi, nga xamante ni boo ko waxee wolof, day jël wolof bi transformer ko, def ko anglais pour kële mën ko dégg. Kooku tamit buy tontu, bu waxee anglais, kii jël ko def ko wolof pour kii mën ko dégg. Donc si de manière un peu résumé, si gàttal, système d'exploitation loolu lay jëriñ. Day tax nit kii di jëfandikoo ordinateur bi di mën a wax ak ordinateur bi, donte moom du machine.
Macha Allah.
Machine bi nga xamante ni du nit di mën a wax ak nit, donte moom du déggul kàllaama nit. Donc loolu système d'exploitation joué rôle boobu.
Ok, je vois. Je vois, mais je pense que définition bi nga jox nii, c'est extraordinaire et dafa résumer affaire bi yëpp quoi. Franchement, te leer na ci bopp nit ñi, je pense. Donc yàgg nañ joxe ay définition, wax nañ système d'exploitation mooy lan, mais je pense que définition bi nii ramassé na lépp te nit ñi, auditeurs yi déglu, dinañ comprendre déjà commencement bi, parce que il faut que ñu am fu ñu commencer déjà, parce que am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi door a déglu tey émission bi quoi, tu vois. Donc du coup foog ñu boole leen ci biir. Alors donc Linux bi ñuy waxtaanee tey, système d'exploitation la, mais xëyul rek ne cëpp. Am na fi mu jaar, am na lu mu doon, am na lu ko wutale ak ñeneen ñi. Seydina, est-ce que bëggoon nañu xam déjà lan mooy Linux, histoire am, mais aussi lan mooy caractéristique yi nga xamante ni moo gën a am solo ci système d'exploitation boobu?
Waaw, bu ñu définir système d'exploitation ba pare, nga xamante ni daanaka ñëpp ñoo ko bokkoo, léegi ñu ñëw si lan mooy Linux. Donc dañ naan Linux système d'exploitation la, mooy maanaam jumtuwaay boo xamante ne ni day tax nit ki di mën a jokkoo ak ordinateur wala machine. Yemul rek si machine, am na yeneen système yoo xamante ne nii dañuy utiliser. Donc moom moo lay permettre loolu. Mais moom fu mu jógee, comme ni nga ko waxee sànq, tëbul tëb rek ñëw. Donc dafa am fu mu jaar. Waaye ginnaaw laataa ñu ñëw foofu sax, dañuy ñëw si maanaam xalaat bi ko lal, philosophie bi nekk ci ginnaaw. Donc philosophie bi nekk ci ginnaaw mooy que ne nit ku ne am na sañ-sañu li nga xamante ni moom lay jëfandikoo, mu xam nan lañ ko defaree, mu xam loolu lan moo ci ne. Bu ko defee moom, bu fekkente ne am na ay jumtuwaay, am na capacité def ci lim ci bëgg a def, du am dara lu ko tënk. Bu ko dina ko mën a utiliser, dina ko mën a changer, waaye itam mën na ñëw rek di ko jëfandikoo noonu. Bu bëggee aussi def ko ni mu ko bëgg a defee, mu di ko defee comme ni mu ko neexee, donte am na capacité, donte am na xam-xam bi nekk ci loolu. Donc caractéristique yi, lan mooy particularité Linux? Mooy que ne comme ni ñu ko waxee sànq, liñ doon am ci système d'exploitation daaw la permettre nga def yenn opération yi, nga def yenn manipulation yi. Donc bu fekkee tey ji da nga am benn système, nga bëgg a def modification yi, bu jëkkoon doo ko mën a def, donte am nga xam-xam bi, mën nga def lépp, mais maanaam loi yi ko tënk mooy tax ba doo ko mën a def. Léegi nag bu dee ci système bii nii, di nga am possibilité pour def ko. Pourquoi? Parce que philosophie bi nekk ci ginnaaw la. Philosophie mooy que ne di nga mën a jël, di nga mën a xool li nekk ci biir, gis li nekk ci biir, tëggaat ko ni mu la neexee. Boo si jógee, bu la neexee sax nga maye ko.
Nga maye ko, waaw, si si.
Bu la neexee nga maye ko, bu la neexee nga jox ko keneen, te dara du la si topp. Ki koy utiliser aussi dara du ko ci topp. Bu ñëwee si utilisation bi ci boppam, donc comme niñ koy waxee, dafa nekk système boo xamante ne ni mën na ñu bari mën nañ koy jëfandikoo ci benn waxtu bi. Loolu mu nekk aussi révolution si domaine boobu nga xamante ne ni kii dina mën toog di liggéey, kii di liggéey, keneen ki di liggéey, te ñoom ñëpp li ñuy liggéey du am benn jeexital si keneen ki lu muy def. Donc loolu bokk na si caractéristiques yi nga xamante ne ni ñooy définir système d'exploitation bi ci boppam.
Ok, macha Allah. Mais je pense que tey li nga wax noonu am na solo trop, surtout fi nga mujjee noonu, maanaam le fait que tey mu nekk système boo xamante ni ñu bari mën nañ ko utiliser en même temps, te loolu dafay am solo bu baax a baax, tu vois. Donc je pense que loolu mooy nekk multi utilisateur bi ñuy dégg, maanaam utilisateurs yu bari mën nañ ko utiliser. Alors, mais am na aussi leneen lu ñuy wax ay multitâche. Est-ce que bëggoon naa aussi nga wax ñu multitâche boobu tamit, lan la ñuy lan lan lay tekki exactement aussi?
Ok, loolu tamit lu am solo la, loo xamante ne ni bokk na ci li tax Linux gën a am doole. Boo déggee ñu naan multitâche ci kàllaamay nasaraan, mooy que ne di nga mën a def ay mbir yu bari ci benn instant bi, parce que bu jëkkoon lu mbiru informatique, da ngay def ay affaire de manière séquentielle, mooy maanaam lii mooy ñëw, bi topp ci, bi topp ci, bi topp ci. Mais nag toll na fu jamono yoo xamante ne ni machines yi seen am nañ ay processeurs yu am doole, am nañ capacité de calcul yu am doole, donc am nañ capacité de stockage aussi, mooy maanaam fu ñuy denc information yi yu am doole. Léegi nag toll nañ foo xamante ne ni di nga mën a def ay opération yu bari ci même instant. Donc loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne ni tax na Linux gën a am doole. Tey jii boo doon xool ci côté serveur yi gën a am doole ñi am, différence bi foofu lay nekkee: nombre de tâches, nombre d'utilisateurs, capacité de calcul, ainsi de suite. Donc loolu lu am solo la loo xamante ne ni Linux daf koy indaale. Donc ñu bari mën nañuy liggéeyandoo, mais itam système bi toll na foo xamante ni dina mën a def opération yu bari ci même instant.
Ci même instant bi, waaw. Loolu moom am na solo, mooy ñaari caractéristiques yooyu, maanaam ñu bari mën nañ ko jëfandikoo ci benn instant, mais aussi mën nañoo def ay liggéey yu bari ci biir système bi ci benn waxtu, ci benn instant, tu vois, ci benn jamono. Donc loolu bokk na ci caractéristiques yi gën a mag ci système Linux. Alors ñi ñuy déglu nag, je pense que te ñi nga xamante ni am na lu ñu xam ci wàllu Linux, seen xel war na dem sûrement ci ay tur yu mel ni Ubuntu, yu mel ni Debian, yu mel ni Fedora ak yeneen ak yeneen, nekk nag ay xeetu système d'exploitation Linux. Alors Seydina, lan moo waral ñu am ay xeetu Linux yu bari yooyu noonu, ak lan moo leen wutale, ak lan la ñu bokk ñoom ñëpp?
Très bien, loolu aussi lu am solo la lu jëm ci côté système d'exploitation, lu jëm li ñuy wax ay version, lu ñuy wax ay distribution. Donc Linux, comme niñ ko waxee woon sànq, dafa nekk système d'exploitation boo xam ne dafa ibbeeku. Donc tey jii nii nit ki am na possibilité tëggee Linux am ni mu ko neexee, donte am na capacité yi. Donc loolu bi mu ñëwee, dañoo gis ay facettes yu bari ñi nga xamante ni dañoo bëgg a tënku ci lu jëm ci rafetal, lu jëm ci design. Donc ñooñu bu ñuy defar seen Linux, dañ koy defar pour mu rafet, parce que ñoom rafetaay bi lañ moo leen ci yóbbu. Nga gis ñeneen ñoo xamante ne ni dañ naan ñoom dañoo bëgg lu am doole. Donc ñoom bu ñuy defar seen Linux, di si def seen ay add-on, seen dolli si programme bi, dañ koy orienté ci côté puissance. Am ñeneen ñi nga xam ne dañ naan non, ñoom sécurité moo leen amal solo. Am ñeneen ñoo xam ne dañ naan ñoom dañu bëgg développement, ainsi de suite. Donc yooyu yëpp nag ni mu bëree mooy waral ngay gis ay lu ñuy wax ay distribution. Donc distribution yi mooy daanaka ci gàttal système bi ban côté la orienté wu. Donc loolu moom mooy waral distribution yi. Léegi ci biir distribution yi nag dafa am lu ñuy wax ay version. Dafa am lu ñuy wax ay version, mooy maanaam Bii moo bees, bii moo gën a bees, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais yooyu yëpp, boo ko tënkee, li ci gën a am solo mooy dafa am version yoo xamante ne ni moom mooy gën a yàgg, moom la ñuy wax les versions LTS. LTS. Long term Support.
LTS.
Très bien. Donc yooyu noonu, boo ko gisee, dafay durer 4 ans ba 5 ans, boo xamante ne ni lépp li nga xamante dugal nañ ko ci biir système bi, di nga mën a am support yi ba 5 ans, ba au delà de nombre d'années boobu. Donc yooyu moom la ñuy wax les versions stables. Parce que dañuy programmer, programmeurs yi, développeurs yi dañuy nekk di def di def. Donc des fois mën nañ génne ay version yoo xamante ne ni du stable. Mais boo gisee benn version buñ bind LTS, yooyu mooy version yi nga xam ne non seulement stable na, mais aussi di nga am support ba pour une durée de 5 ans. Donc on a la version et les distributions. Donc si tënk, version mooy yi nga xamante ne ni day génne par 6 mois, par un an, les versions stables par 4 ans ou 5 ans. Après y a les distributions. Distribution yi nag mooy ban côté nga bëgg orienter sa liggéey. Ki bëgg def graphisme dafa am côté bu muy dem, ki bëgg a def dafa am côté bu muy dem, ainsi de suite.
Ok, loolu moo tax ñu am version yu bari, ay Ubuntu, Debian, ainsi de suite, yooyu distribution yu bari la quoi.
Ay Red Hat, ainsi de suite.
Ok, mais ñoom ñëpp tey jii nii, distribution yëpp am na lu ñu bokk ñoom ñëpp quoi.
Très bien. Donc boo ko xoolee, lépp li ñuy bokk d'ailleurs mooy thème waxtaan bi, mooy xol bi, mooy noyau bi, li ñuy wax noyau. Donc noyau boobu noonu moom mooy lépp. Bi nag ci kaw noyau boobu nag nga commencé di si teg ay mbir. Loolu nga siy teg nag mooy tax ñuy wax naan kii distribution bi la, bii distribution bi la. Donc différence bi foofu la amee, mais ñoom ñëpp ñooy bokkoo noyau bi ñu nekk.
Noyau bi, ok, benn xol lañ am quoi ñoom ñëpp.
Très bien.
Mooy xolu Linux bi. Léegi nag liñ ciy teg nag mooy tax ñu ne distribution nangam, distribution nangam. Distribution bu nekk aussi day am ay version. Version LTS bi mooy gën a yàgg yeneen version yi ndaw yi quoi. Ok, mais je pense que loolu am na solo déjà fi ñu ko commencé. Alors comme ni nga ko waxee, xol boobu nag ñu naan noyau Linux, xeetu Linux yëpp ñoom ñoo ko bokk, maanaam xeetu Linux yi am yëpp, mooy distribution yëpp, ñoom ñoo ko bokk. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci noyau boobu noonu, li muy jëriñ exactement, mais tamit est-ce que ñëpp mën nañ ci jot pour indi ci ay coppite ci noyau boobu noonu?
Très bien. Loolu moo gën a am solo ci li ñu wax boobu, mooy maanaam noyau bi. Parce que si noyau boobu noonu mooy xol bi, mën nañ ko tuddee xol bi. Ñu koy wax kernel en anglais. Donc foofu la dëgg dëgg mbir mi fi nekk. Li ci des yëpp ay mbir la yu ñu teg ci kaw. Mu ngi mel ni rek ngay tabax sa kër, fondation bi. Tey yii nii, sa fondation bi ngay am si sa kër mooy définir sa kër gi nu muy mel après. Li ci kaw lépp looy teg ci kaw fondation nga koy teg. Donc mën nañu wax ne noyau bi mooy fondation bi. Donc boo tegee sa noyau ba pare nag, après nga soog a teg yeneen yi nga siy teg, yeneen yi nga xamante ni moom ngay jëfandikoo. Noyau boobu du leneen lu dul programme. Donc programme tey jii nii, buñ ko doon expliquer, ay ordre la yooyu jox machine bi. Waaw, ay ndigal la rek yoo koy jox: defal lii, defal lii, nii ak nii. Léegi nag noo ko koy joxee? Da nga koy bind ci benn kàllaama. Loolu la ñuy wax langage de programmation. Donc kàllaama bi ngay utiliser, donte ñun fii olof la ñu am, kii dégg anglais, kii dégg français, mais bu dee ordinateur bi dafa am ay langage yoo xam ne moom la ordinateur bi dégg. Donc langage bi nga xamante ni moom la ñuy defaree noyau bi, moom la ñuy wax langage C. Donc langage boobu moom la ñuy jël defaree ci xolu Linux. Xolu Linux bi loolu lañ ko defaree, mooy maanaam fondation bi nga bi si gàttal. Léegi nag loolu nag moom ngay jël boole ci ak ay yeneen mbir. Mën na moom langage boobu mën nga ko boole ak yeneen langage. Bu ko defee nag nga greffé leen ci biir, après nga mën a am yow li nga bëgg. Mais ñoom ñëpp li nga xamante ni bokkoon nañ ko mooy langage boobu, mooy ordre yooyu nga leen di jox, mu nekk ci noyau bi ñu koy tuddee noyau wala kernel. Nga defee ko ak langage C, programmer ko, compiler ko, Ba tey mu mën la jox benn programme de base.
Programme de base quoi.
Waaw, léegi nag
xam ne moom mooy noyau bi.
Très bien, moom la ñuy wax noyau. Léegi nag noyau boobu, ndax mën nañ see jot, ndax yomb na wala déet? Linux mooy li ñuy wax dafa ibbeeku. Donc amul lenn luñ ci def loo xamante ne ni, amul lenn luñ ci def loo xamante dañ koy nëbb. Noyau boobu nga xamante ne ni moo nekk ci biir, dañ koy, képp ku ci bëgg a jot, am na bërëb yoo xam ne boo fa demee di nga ko jot. Niñ ko programmé, liñ ci wax, yow di nga ko gis. Donc boo xoolee noyau yi, ñu ngi leen di def ci benn site bu ñuy wax kernel.org.
Kernel.org.
Kernel.org. Donc boo tapé seen navigateur kernel, kernel.org mooy org. Donc di nga fa gis noyau ya fa ne. Donc noyau yooyu noonu, yow tey jii nii bu la neexee nga ne man damay utiliser Linux boo xamante ne nii distribution bi existé wul, nga jël xol boobu noonu, def ci li nga ciy def, mu nekk loo xam ne yow rek yaa ko am ci monde bi.
Macha Allah, ok.
Donc
Bu boobaa nga xam da ngay am sa distribution bopp quoi.
Bu la neexee nga tuddee que Wolof Tech.
Waaw, gën a gën, mais war naa ci liggéey sax, war nañ ci liggéey moom.
Loolu.
Non mais c'est hyper intéressant parce que mais déjà donc kon pour nga mën a manipuler, je pense que base de code boobu noonu, foog nga am ay compétences ci langage C, donc.
Très bien.
Nga maîtriser langage C.
Loolu aussi beneen point la buy ñëw, mooy que ne donte accessible na, donte ñëpp mën nañ dem gis, mën nañ dem xool, waaye nag pour nga mën ko jëfandikoo, pour nga mën ko manipuler, il faut nga am compétence yi waral yi tax ngay mën a xam déjà la lii lan lay wax déjà.
Waaw, il faut nga xam kàllaama bi moom.
Waaw kay, il faut nga xam kàllaama, parce que du de boo ko tijjee rek da ngay gis ay bind rek, doo xam lu mais il faut nga xam déjà kii lan lay wax. Boo ko comprendre ba pare, yow nga xam li nga ci bëgg a def, li nga ci bëgg a dolli wala li nga ci bëgg a dindi fan la ne, nooy def ba dindi ko te du yàq noyau ba fa ne, wala nooy def ba dolli ci te du yàq aussi noyau stable ba fa ne.
Ouais, si.
Donc loolu nag, waaw, ay compétence la yoo xamante ne ni ki koy utiliser daf ko war a am.
Daf ko war a am, ça c'est sûr. Alors mooy comme li may wax à chaque fois ci podcast bi rek, ñun dañuy junju affaire bi, gars yi génnee ko. Bu ñu ko génnee nag, ki am itte mooy dem ci internet bi wala mooy dem fu ko neex ci bibliothèque yi, jéem a xool, gëstu, yokk gëstoom pour jéem a xam li ñuy wax nii en profondeur lan la ak naka lañ koy defee. Parce que xam nga, en quelques une heure de temps mënoo fi jàngale, mënoo fi wax affaire yu bari, mais dañuy junju rek comme ça gars yi déglu nag, bu ñu leen affaire bi intéressé, ñoom ñu dem ci internet bi, dem ci bibliothèque yi, gën a yaatal seen xam-xam. Et je pense que loolu mooy vocation tey sax podcast bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Alors mais avant ñu jàll, dafa mel ni am nañ benn gan foofu, dafa mel ni maa ngi dégg benn bébé mu ngi jooy foofu boobu léegi de na ñëw bokk ci podcast bi bokk.
Waaw, kooku mooy Binta.
Ah waaw, invité nañ ko ci podcast bi, na ñëw def compte. Mais en fait c'est bien quand même na toog ci côté papa di déglu affaire yi ñuy wax nii, parce que c'est hyper bien, parce que plus tard mooy nekk informaticien bu mag bi ci kër gi quoi, incha Allah. Mais c'est bien. Alors je pense que tey, comme ni ñu ko waxee, système d'exploitation logiciel bu mag la pour mën a doxal ordinateur bi. Alors ordinateur bi nag, comme ni ñu ko waxee aussi, am na ay matériels yu bari yoo xamante ni ñoom ñoo ko composé. Ok, yu ci mel ni yi nga xamante ni moo ñuy may ñu mën a dugal ay données, maanaam entrée yi, ak yi nga xamante ni moo ñu mën a may ñu mën a xool ay données, di ko visualiser. Am na aussi mémoire bi, processeur bi nga xamante ni moom mooy presque bopp bi, d'accord. Alors naka la noyau bi di gérer loolu yépp pour que système bi mën a démarrer normalement, mais aussi di dox comme ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee?
Très bien. Loolu aussi bokk na ci mbir yi nga xamante ni lu jar a xam la. Su ko defee di loolu dinay waral bu panne amee, automatiquement nga teel ko situer, xam à peu près fan la war a nekk, lan moo ko waral. Donc dañuy xam ne ordinateur de manière générale, même bu amul système d'exploitation, dafa am lu ñuy wax BIOS, moom la ñuy wax Basic Input Output System. Donc tey jii nii boo taalee sa machine, boo ñëwee rek nga bës bouton bi koy taal, première opération bi nga xamante ni moom la ordinateur bi di def mooy day xool périphérique yi, mooy maanaam ñëpp ñi nga xamante ni dinañ ko jox information wala information dina fa génne.
Day xool ndax mu ngi dox bu baax. Donc da ngay gis koo xam ne day ñëw, mu dem xool, mu xool ndax écran baa ngi fa, kii dem xool ndax clavier bi mu ngi fa, kii dem xool ndax clé USB bi mu ngi fa, kii dem xool ndax carte réseau bi mu ngi fa. Donc dañuy càmbar yooyu yëpp, day def benn ce qu'on appelle benn diagnostic lay jëkk a def. Bu gisee ne yaram bi lépp baax na, su boobaa nag mu soog a jël nag liggéey bi jébbal ko noyau bi. Ci instant boobu le système d'exploitation bi di soog a démarrer. Mais dès que nga taal machine bi rek, li muy jëkk def moom machine bi, donte am bu amul sax système d'exploitation, day xool BIOS yi, moom mooy ñëw mu xool périphérique yi. Bu demee ba xam ne nag yooyu yëpp yemb na, après nag mu woo système d'exploitation ba fa ne, Linux wala n'importe quel système, mu nekk nag yow doxalal.
Alors moo tax kay des fois sa machine RAM bi tëb, nga taal mu ne tet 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 avant sax muy tàkk quoi.
Très bien. Bu jëkkoon da nga daan gis sax da nga daan taal sa machine, bu fekkente ne clavier bi neew fa, da la koy bindal ne la xool na mais gisul clavier bi, branché clavier.
Ouais.
Donc yooyu noonu, c'est parce que BIOS bi moo intervenir. Mais bu weesoo nag BIOS bi, bu demee ba xool loolu ba mu pare nag, ci lay soog a charger système d'exploitation bi. Après nag Linux ñëw. Linux bu ñëwee nag, si ngay soog a gis ak image yi ngay gis muy moom la ñu wax soit le Lilo wala ñuy wax le GRUB.
GRUB, waaw.
Loader, bootloader wala Linux loader. Bu jëkkoon y avait le Lilo, Linux loader, wala récemment on a ce qu'on appelle le GRUB, Grand Unified Bootloader. Donc moom mooy chargé nag léegi système d'exploitation bi. Kooku nag prendre en charge périphérique yi, interface yi, utilisateurs yi, espace mémoire, ainsi de suite. Donc moom nag après nag moom mooy nekk lieutenant bi, moom mooy gérer périphérique, mooy gérer ay processus am, mooy gérer utilisateurs yi di connecté wu, mooy charger interface graphique bi, mooy charger ligne de commande bi. Yooyu yëpp après nag moom moo koy def. Da ngay gis ne parfois am na bu dee da nga nekk ci serveur par exemple, moom day xam ne serveur li mu soxla nekkul li client final bi di soxla. Donc foofu noonu da ngay am un système boo xamante ne ni daanaka du charger interface graphique.
Ok, day woyof boobaa quoi.
Très bien, parce que serveur bi li mu soxla mooy doole la soxla. Donc lépp lu koy diisal dañ koy dindi. Mooy tax na boo des fois booy installer ay version serveur, du ñu bàyyi xel de trop si ay interface graphique ak affaire nice nice. Donc ñoom dañ lay jox benn ligne de commande rek, nga commencer appliquer. Donc ab de manière résumée, noonu la noyau bi noonu lay intégrer, noonu lay duggee en jeu. Après nag gérer les périphéries.
Ok, doxal système bi, démarrer ko et tout ça yëpp stable. Alors mais ginnaaw bu lépp pare, maanaam jaare yoon, ñu installé nañ ko, taal nañ système bi ba lépp dox na, ñu installé lépp, lépp mu ngi dox normal, dafa am leneen lu ma bëggoon aussi ñu taxaw ci, maanaam ni ñuy saytoo système bi. Alors Seydina, administration Linux mooy lan ak lan lay jëriñ exactement?
Liggéey bu am solo moo nekk noonu, administration système de manière générale. Rawatina nag Linux bi nga xamante ne nii vraiment daanaka liggéey administration dëgg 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 ci Linux nga koy defee. Donc administration mooy lan? Mooy tey jii nii lépp lu nga xamante ne nii soit ñu nekk ci système bi wala ñu nekk ci réseau bi wala ñu nekk ci sunu environnement en tout cas, yow yaay teg say règles, yaa naan lii nii lay doxee, kii lii la war a am, kii fii la war a yam, kii lii la war a def, lii maanaam dossier bi wala kër gi wala néeg bi, kii moo fi war a dugg, kii waru fi dugg, kii kat bu fi duggee lii la fi war a def, waru fi def lii. Donc yow maanaam yaay gérer ordre bi nga xamante ni mooy nekk ci bërëb bi ngay nekk. Mu nekk ci dëkk bi wala ci village bi, ci système bi, lu mu mënti nekk, yaay yow yaay administrer. Donc loolu moom mooy rôle administrateur. Donc administrateur boobu nag dafa am ay pàcc. Dafa am ñi nga xamante ni ñoom réseau bi rek la ñuy gérer. Bu ñu nee réseau bi, mooy fan la information bi di jaar pour ñëw si yow, wala boo ko yónnee fan lay jaar pour dem. Ñoom loolu la ñuy càmbar. Am ñi nga xamante ne ni Ñoom, nu dëkk bi di doxee, ñoom loolu la ñuy gérer: répertoire yeeg, fichier yeeg, droit yeeg, ainsi de suite. Ñoom loolu la ñuy gérer. Am ñeneen ñi nga xamante ne ni tey jii boo installé sa benn application, ñoom ñoo naan kan moo am droit def lii, kan moo am droit def lii, kii fan lay yem, kii lan lay def. Donc donte ñoom ñëpp ay administrateur la, mais dafa am ay administrateur système, am ay administrateur réseau, am ñoo xam ne ñoo orienté sécurité. Kii di def sécurité moo naan: non, man sama réseau bëgguma tel type de trafic di fi dugg, wala tel type de trafic fii lay jaar, nangam ak nangam. Donc yooyu yëpp ci administration la bokk. Waaw, donc moom loolu.
Moom loolu lay jëriñ quoi.
Waaw, loolu mooy.
Macha Allah.
Loolu moo ko tax a jóg.
Et je pense que partie boobu dafa am solo trop trop trop. Et je pense que sax xam naa ne boo utul dinañ ci defaat yeneen épisodes yoo xamante ni dañ gën a xuus en détail ci waxtaan lan mooy administration Linux, parce que nekk lu yomb. Mais comme ni may wax rek, dañuy junj rek, après gars yi dem xool en détail naka la affaire bi di doxee, n'est-ce pas? Seydina, suñu ne administration Linux aussi, ay action yu bari yu ñuy def la ci biir système d'exploitation bi, maanaam dañuy waxtaan ak système bi. Alors pour loolu yëpp nag, je pense que am na ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo, lu ci mel ni CLI ak ay commande Linux. Alors Seydina, est-ce que mën nga ñu wax lan mooy CLI yi, naka lañ koy jëfandikoo ak commande Linux yi nga xamante ni moom moo ñu permettre ñu mën a interagir ak système bi?
Jërëjëf Ibrahima. Donc lii bu tey jii bu ñuy wax liggéeyu administrateur, donc daanaka lu ci bëri ci question bi lay porté. Donc moom la ñuy wax CLI, command line interface. Donc c'est la ligne de commande. Donc c'est ce qu'on appelle la ligne de commande, mooy tableau bu ñuul boobu ñuy gis, mu am benn bouton kese bu weex boo xamante ni mooy.
Tableau bu raglu bi nga, tableau bu raglu bi.
Tableau bu boobu mooy tableau bu raglu bi nag. Donc
Waaw.
loolu mooy la ligne de commande. Mooy interface bi nga xamante ni tey moom ngay mën a utiliser, yow nit encore, di waxtaan ak machine bi, di ko wax defal muy def, bàyyil muy bàyyi, defal lii, defal lii. Donc foofu ngay maanaam waxtaanee ak sa système. Donc lan moo tax ñu koy utiliser? Tey jii nii dañuy xam ne si ordinateur dafa am ñaari manière yooyu waxtaanee ak moom. Donc y a ce qu'on appelle la ligne de commande, mooy CLI, command line interface en anglais, ak lu suñuy wax interface graphique. Interface graphique mooy bureau bu rafet boobu ngeen di gis, mu am ay dossier nga xamante nga am souris di def ay clic droit, di def double clic, di dugg ci répertoire yi, gis ay couleur, affaire yooyu noonu. Loolu mooy l'interface graphique. Donc comme son nom l'indique, interface graphique, donc ay image nga fay gis. Donc loolu moo gën a yomb, loolu mooy li nga xamante ni daf lay yombalal sa liggéey. Waaye li gën a am doole mooy la ligne de commande, mooy tableau bu raglo bi ngay gis nga xamante ni dafay ñuul, fond bi day ñuul, ab benn bouton boo xamante ni moo fay nekk di tëb di dal bu weex. Donc moo lay permettre boobu lépp li nga xamante ni da nga koy def ci interface graphique, mooy fii am dessin yi, mën nga ko def fii ci tableau bu noir bi. Waaye nag du lépp li ngay def ci tableau bu noir bi ngay mën a def fële.
Waaw, dëgg.
Donc loolu mooy dooleem. Tey jii nii ci tableau bu ñuul bi mën nga fa def, comme li ñu doon wax sànq, ay tâches yu bari nga defandoo ko en même temps. Mais bu fekkente ne tey jii da nga nekk ci interface graphique bi, mënoo defandoo loolu.
Non, da ngay def bii, bu paree nga def beneen.
Donc Très bien, bu paree nga def bële. Tey jii boo ñëwee ci ligne de commande bi nag, administrateur yi en général moom la ñuy ëpp li ñuy utiliser. Pourquoi? Parce que li muy soxla ci ressource bëriwul. Loolu mooy premier avantage bi mu am. Tey jii nii mooy li ñu doon wax sànq, boo demee ci benn serveur tey nga di ko installer, serveur bi li muy gën a soxla mooy ay ressources. Te ressources yi, comme c'est pas des ressources illimitées, donc il faut nga optimiser leen. Loolay waral bu fekkente ne da nga nekk administrateur, da ngay lu ci bëri ligne de commande ngay utiliser. Léegi nag ligne de commande boobu noo koy utiliser?
Ay commande ngay utiliser, dafa am ay, ci gàttal, ay kàddu yoo xamante ni moom ngay jëfandikoo di ko wax ordinateur bi, xam kàddu yooyu noonu, xam kàddu bu ne lan lay jariñ. Bu ko defee ngay mën a waxtaan ak moom, di ko sant muy def, di ko wax defal lii, defal lële, ainsi de suite. Donc ligne de commande, ay commande lañ fay
Lañ fay def quoi. Et je pense que am na doole trop, comme ni nga ko waxee, administrateurs yi moom la ñuy utiliser. Waaw, dañ ci gis ñoo xamante ni sax am na si ñu ma xam ñoo xamante ni bu ñuy nelaw sax, booy leen tel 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 ligne de commande, ñëw réciter la ko, wax la kii bi lu mu ngi tuddati sax, nan lañ koy defee et tout ça. Alors mais je pense que tey loolu am na solo bu baax, tu vois. Encore une fois, dem leen ngeen gën a gëstuwaat. Dinañ def ci biir description podcast bi nag ay liens yoo xamante ni dinañ leen permettre ngeen mën a gis ay cours sur administration Linux ak ni ñuy defee yenn affaires yu bari, pour gën a pousser leen aussi ngeen dem vers la recherche quoi, parce que loolu moo ci gën a am solo ginnaaw bu ñu leen junjee affaire bi ba pare. Mais Seydina, bëggoon naa xam aussi, avec distribution Linux yi am yëpp, est-ce que bu ci nekk, en fonction li nga xamante ni moom la ñuy def, am na bu ci gën a baax? C'est-à-dire lu waral loolu sax, sinon naka la ñuy def sax ba tànn benn distribution boo xamante ni moo gën ci activité bi nga xamante ni moom la ñuy def? Wala distribution boo mënti jël léegi baax na, wala am na ay choix quoi?
Waaw, loolu nag léegi ay orientation la. Tey jii nii, li gënoon mooy balaa ngay utiliser benn distribution, yow nga xam loo bëgg, parce que orientation yi bokkuñu. Am na koo xamante ni dafay bëgg utiliser Linux peut-être pour dessiner, moom dessin yi moo ko intéressé. Am koo xamante dafa bëgg Linux par exemple pour def sécurité, donc kooku aspect sécuritaire moo ko kaaraange, loolu moo ko intéressé. Am koo xamante dafa bëgg utiliser Linux, pourquoi? Parce que bëgg na installer ay application, bëgg na utiliser beneen système d'exploitation bu bees bu bokkul ak yi mu daan am, ba xamante ne ni liñ do li interface graphique moo ko intéressé. Donc li ngay jëkk a xool mooy orientation kii bëgg utiliser Linux bi, lan moo ko tax a jóg. Léegi nag, suivant cette orientation, dafa am nag ay distribution yoo xamante ni ñooy gën a adapté wu pour li nga bëgg a def. Tey jii nii, ki nga xamante dafa bëgg a def tout ce qui est graphisme et autres, kooku am na distribution spécifique yoo xamante ne nii mën na ko utiliser. Distribution yi noonu, bu fa demee, dafay fekk daanaka lépp lu mu soxla lu jëm ci côté graphisme. Ki nga xamante dafa bëgg utiliser ay affaire comme bëgg am rek benn machine boo xamante ni dina si mën a liggéey liggéey bi mu soxla, ay bureautique ak affaire yooyu noonu, am na distribution yoo xamante ne nii boo ko installé, daanaka yooyu yëpp di nga ko fa fekk. Ki nga xamante ni dafa bëgg affaire kaaraange, koo xamante dafa bëgg dem xool système bi, dugg ci biir, xool ndax affaire bi amul lu ci am, dugg ne kooku.
Ak ay mot de passe bi, jéem a xool nu ñuy defee.
Très bien, kooku tamit am na distribution yoo xamante ne ni moom loolu moo ko tax a jóg. Donc li gën a am solo mooy xam yow lan nga soxla.
Lan nga soxla exactement.
Néanmoins, am na ay distribution standard yoo xamante ne nii foo leen yóbbu ñu dem. Léegi nag
Loolu jar na xam aussi.
Waaw kay, du ñàkk nag yi nga xamante ni soxla nga ko, nga ñëw nga installé ko, nga dolli ko ci. Dafa ne. Waaw, donc li si gën a am importance mooy nit ki balaa muy choisir distribution, mu xam moom lan la bëgg déjà.
Lan la bëgg déjà ba pare quoi.
Waaw kay, c'est
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo bu baax. Alors comme ni ñu ko waxee woon aussi ci njëlbeen bi, noyau Linux bi mën nañu ci sukkandiku pour defar ay xeetu distribution yu bari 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 bari. Alors loolu, je pense que foog ñu taxaw ci tuuti, quelques minutes, nga wax ñu ci, c'est-à-dire naka la ñu mën a def ba bokk ci ñi contribuer ci noyau Linux bi, wala sax toog jot ko, jot noyau bi, toggaat ko ba defaraat leneen lu bees loo xamante ni. Voilà, je pense que jotoon nga ko brosser sax léegi, mais exactement tey ki nga xamante ni mu ngi déglu tey, su bëggoon a jóg tey pour def loolu, naka la mën a contribuer ci noyau Linux bi, contribuer ci, voilà, développer, def ci biir, wala mu am ko ci machine am, wala développer waat ko, genre de quoi?
Loolu dañ koy yaatal sax, maanaam duñ ko sax tënk si maanaam noyau bi, mais lépp loo xamante dafa jëm si projet Linux. Linux mooy fi ñu démarré, mooy dafa am benn philosophie bu ko tax a jóg, dafa am philosophie bu mu àndal. Philosophie boobu mooy Ku bëgg na ñëw, ku am lu muy joxe na ñëw. Ñun ibbil nañ la. Yow nga xool li nga bëgg def, nga def ko ci.
Mooy open source bi dañuy wax nii.
Très bien, mooy open source bi ñuy wax. Donc il y a ce qu'on appelle des communautés. Communauté ay kuréel la yoo xamante ni dañuy taxaw. Lépp loo gis luy application boo xamante ni mu ngi ci Linux, am na kuréel boo xamante ni mu ngi ci ginnaaw, ñoo xamante ne nii suba ngoon, guddeeg bëccëg, seen liggéey du leneen lu dul càmbar loolu, xool lan moo ci dox, lan moo ci doxul, lan lañ ci war a yokk, lan lañ ci war a wàññi, lan lañ ci war a dindi. Loolu mooy communauté. Communauté yooyu nag, pour dugg ci doo fay, amul len looy joxe. Da ngay ñëw suivant domaine bi nga nekk. Bu fekkente ne par exemple affaire sécurité la, am na ñoo xamante dañuy liggéey ci wàllu sécurité. Su fekkente ne affaire par exemple web la, ci lu jëm ci côté mbiru internet, am na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy jóge, yooyu la ñuy liggéey. Am na kuréel yoo xamante ni ci navigateur yi la ñuy liggéey, ainsi de suite. Léegi nag yow, fi communauté bi nga bëgg a dugg, da ngay dem nga gëstu. Boo xoolee ci internet bi, supposons nga ne man dama bëgg a xool Firefox, navigateur bu ñuy wax Firefox, dama bëgg a bokk ci communauté bi. Boo demee nga def ses recherches, di nga gis communauté yi. Léegi boo duggee nag ak yow sa xam-xam bi nga am, wala sax même bu dee xam-xam bi neew fa, mais da nga bëgg a jàng.
Jàng, exact, surtout.
Waaw kay, ñu lay wax, ngay comprendre, di poser ay questions, ñu lay répondre. Maa ngi fàttaliku ay at ci ginnaaw rek, bi ma doon def sama mémoire, dama nekkoon ci benn communauté pour benn application buy def supervision réseau. Donc bi ma koy def, xaw ma ci woon dara, xaw ma ci woon dara dara dara. Dama ñëwoon rek jëloon ko sujet mémoire. Mais bi ma ñëwee ba ci biir, may am ay questions yu grave yoo xam ne man mënuma ko répondre, dama doon dem ci communauté bi di laajte.
Macha Allah, macha Allah, ça c'est
Li ma ci gënoon a intéressé mooy ñi développé application bi ci boppam. Ci boppam ñoom ñoo lay tontu, ñoo lay wax lii nii lañ koy defee, lii nii nga koy defee, nangam ak nangam. Loolu bokk na ci lii gën a may doole Linux, mooy communauté yi. Donc communauté yi mooy kuréel yi fa nekk, da ngeen di nekk, ngeen nekk daanaka di jokkoo, di weccoo ay xalaat. Lépp loo gis loo xamante ni lu baax la wala lu sa xel dem sax, nga teg, nga poser ko sur la table, gars yi jël ko, càmbar ko. Lépp loo xamante yow gis nga ko luy anomalie, loo xam ne sax normalul xëy na ci système bi, mais boo ko gisee, automatiquement gars yi dañ koy jël xool, peut-être faille la, peut-être faille sécurité la, peut-être problème la, ñu jéem a xool. Bu dee lu ñu war a corriger la, ñu corriger ko.
Corriger ko.
Bu dee loo xamante lu ñu war a améliorer la, ñu améliorer ko, ainsi de suite.
Non mais
Donc loolu moom mooy.
Mooy communauté yi quoi.
Mais communauté yi, waaw.
Am na solo trop, te maa ngi gën a ñaaxaat aussi étudiants yi, gën a jaaxaat professionnels yi ak ku mu munti doon, tu vois, te mu intéressé wu ci affaire technologie ak beneen xam-xam bu mu munti doon sax. Je pense que ci àdduna fi mu toll nii, àdduna ubbeeku na, internet baa ngi fi. Lii la intéressé nag, moom ngay dem di xool, tu vois. Am na koo xamante ni musique ko intéressé, am na koo xam ne leneen la ko intéressé, mais ki xam-xam bi intéressé, technologie intéressé, amatoo excuse, mun nga ñëw dugg ci communauté yi. Bu njëkk dem na da nga naan lire lire sax te aw ma am naa problème compréhension, mais léegi boo liiree am problème compréhension, am na communauté yoo xamante ni ñu ngi fi, ay nit réel ñoo lay répondre, tontu la. Amaana sax mun nga dem ba daje ki nga xamante ni moo defar li ngay wër, comme ni ko Seydina waxee li mu tontu la ci, jox la ci ay leeral yoo xamante ni yu am solo la. Donc àdduna ubbeeku na, donc waruñoo am benn limite fi mu toll nii ci xam-xam, ci sàkku xam-xam. Donc ci ñun la des fi mu toll nii. Donc la balle, comme ni ko nasaraan yi di waxee, la balle est dans notre camp. Ñun ñoo war a jóg fi mu toll nii, dem a intéressé wu ci li nga xamante ni moo ñuy jëmale kanam, mais aussi mooy jëmale kanam suñu communauté, je pense. Alors Seydina, yegg si nañu presque nag si jeexitalu épisode bi, mais mënuñoo dem ba nga mënoo dem nii rek sans pour autant nga jox ñu benn conseil, nga jox conseil communauté bi yëpp ci li nga xamante ni mooy mbirum administration système ci boppam. Donc yan conseil nga mën a jox ñi nga xamante ni ñu ñuy déglu tey te mbirum administration système neex leen, intéressé leen, te suñ sañoon ñoom aussi ñu mel ñu aay ci comme yow ni nga ci mel? Voilà, exactement.
Jërëjëf Ibrahima. Donc conseil bi may joxe mooy man bi may jox sama bopp déjà, mooy li may utiliser moom laay def. Boobu tamit ni ma koy joxee sama bopp, noonu laa koy joxee ñi nga xamante ne nii ay soppe émission bi lañ, ñoo xamante ni bëgg vraiment domaine bi. Du ma xëy bés te Dugguma ci site yoo xamante ne administration la ñuy def. Donc loolu c'est tous les jours. Daanaka su ma xëyee, su ma taalee sama machine, la première chose à faire mooy xool certains sites yoo xamante ne ni ça parle d'administration. Ginnaaw yi nga xam ne da nga abonné ba pare.
Ouais, si si.
Information bu jot ñoom dañ lay envoyé. Mais da nga am na site yoo xamante ne nii, bon, da ngay dem nga xool yi nga xamante ne nii moo xew ci jamono, parce que aussi il faut faire de la veille technologique, mooy maanaam xam-xam bi toujours il faut ñu koy daas.
Exactement, muy gën a ñaw.
Waaw, il faut ñu koy, waaw, il faut ñu koy daas. Doo jàpp benn mbir rek ne xam naa, damay toog. Suñu domaine, ku si toog 2 mois, 6 mois te daasoo sa xam-xam, daanaka boo ñëwaatee da ngay gis ne lu bari dem na. Donc loolu mooy premier conseil bi may joxe. Deuxième conseil bi mooy da ngay lire bu baax, góorgóorlu ci anglais bi, parce que document yu bari yoo xamante ne nii tey jii dañuy pa wax ci côté administration, c'est des documents en anglais. Constat bi ma def également ces dernières années mooy que ne ñi côté administration, surtout côté système, la partie sécurité, indiens yi développé nañ ci bu baax. Donc man la plupart, pour ne pas dire 80 % voire 90 % de mes veilles technologiques aujourd'hui si at côté administration, si indiens yi laa koy amee. Donc si indiens yi laa koy amee. Donc tout ce qui est tutoriel, ils te font de très bons tutoriels, ils te font de très bonnes illustrations. Et puis bon, si côté xam-xam yëwoon nañ si torop. En tout cas ñoom laay liggéey, en tout cas je travaille avec eux, mais aussi côté veille technologique lu si bëri si ñoom laa koy jëlee. Mais daal gis naa ne daal avancé nañ bu baax, xarañ, très bien, xarañ nañ ci bu baax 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 baax, xarañ nañ ci bu baax. Donc yooyu si gàttal, yooyu yoo xamante ni man moom laay def chaque jour, noonu laay def aussi. Bon, à part loolu aussi, essayer certifié wu.
Ah, certification yi.
Waaw, surtout les certifications, il faut vraiment les faire. Il y a plusieurs types de certification. Donc certification, lu mu lay permettre mooy permettre juste ñu nit ki balaa muy séq ak yow quoi que ce soit, mais muy am confiance ci sa xam-xam. Pourquoi? Parce que tàgg nañ la, càmbar nañ la ba ne ah, kii kat am na xam-xam bu toll nii, soit administration système wala Linux ingénieur wala ainsi de suite wala sécurité bu mu ci mënti doon. Donc sa xam-xam tey ji dañ toll foo xamante ne ni sa xam-xam il faut nga koy capitaliser. Tey jii nii loo mënti xam, boo amee tey sa certification nga garder, plus-value la lay jox. Donc loolu aussi beneen point la boo xamante ne nii pour man c'est bien quand même ñu partager si. Waaw.
Exactement.
Am na yeneen, mais bon, pour ne pas trop tirer en longueur.
Ouais, non mais c'est déjà important sax li nga wax déjà. Je pense que communauté bi yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel et je pense que jeunesse bi yëpp aussi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que ñi fi nekk bëri na ñaaw professionnels yi. Man chaque jour damay jàng lu bees ci sama émission yi may def nii, wala damay jàng lu bees a bees wax chaque jour. Ku ma invité rek, bu may tëdd dinaa jàng lu bees tey ci journée bi. Donc c'est hyper important et je pense que ni ma koy jàngee noonu, ñeneen ñi koy déglu yëpp tamit noonu lañ siy jëlee xam-xam. Et je pense que li moo nekk puissance su partage, tu vois. Ginnaaw bi la Yàlla may xam-xam, ginnaaw bi nga góorgóorloo def li nga war def yëpp, nga jël li nga xam partage waat ak nit ñi. Loolu je pense que ku am xol bu rafet ak ku am yéene bu baax moom moo mun def loolu, tu vois. Et je pense que loolu moo tax man képp ku fi jaar rek dama lay remercier bu baax ci li nga xamante ni yéen a ngi ko accepté ñëw def ko, partage seen xam-xam, parce que yombul, wax yombul et c'est pas facile. Donc maa ngi lay remercier yow bu baax a baax. Alors lan moo nekk sa mot de la fin avant ñu tëj épisode bi?
Sama mot de la fin mooy di la jaajëfal, di wax ne milieu bi nii la, ñëpp mënuñu nekk ci benn côté. Donc on est sur plusieurs fronts. Ñi dañuy nekk fii, ñi nekk fii, ñi nekk fële. Ñi buñ nekkee si di créer ay journée, di def ay journée, ñi nekk ci côté émission yi. Ñi nekk ci côté sensibilisation yi. Ñi nekk ci côté jàngale bi, ñi nekk ci côté vulgarisation, ainsi de suite. Donc loolu tey jii mooy ŋànk écosystème bi. Mooy tax aussi ku ñëw ne ah, man kat ñi ma fi fekk jot nañ def nangam. Tey jii ko amul jotu xëy na jàng yenn mbir yi, bu Émission bi rek bu ko jëlee, dérouler émission bi, dina am ay information yu bari yu muy am.
Exactement.
Te loolu dina ko permettre tey jii nii mu am benn départ.
Surtout.
Donc di la jaajëfal bu baax a baax a baax si initiative bi.
Jërëjëf.
Di wax ne on est vraiment disponible boo ko soxlawee ci domaine yooyu noonu yëpp.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi dinañ ñëw. Lépp li nga xamante ne nii jot nañ ko ci xam as néew, ñu partagé ko ak yow, partagé ko ak ñi di suivre émission, partagé ko ak communauté bi yëpp. Ñu bëri ñu ngi suivre émission bi. Ñu ngi koy bàyyi xel. Donc loolu di la vraiment encourager.
Merci.
Ci liggéey bu rafet bi ngay def.
Merci beaucoup, merci.
Aussi xam-xam bi ngay joxe gratuitement, macha Allah. Ñu ngi fi invité aussi. Di leen jaajëfal.
Exact, surtout.
Di en tout cas di encourager ñu ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci milieu bi. Di ku nekk di jéem a liggéey tant soit peu ci li nga mën ci sa temps, ci sa xam-xam, ci sa ainsi de suite. Waaw, vraiment Ibrahima.
Non.
Gàcce ngalaama.
Ma lay remercier bu baax, mais attends, mais enfin, mais attends, émission bi jeexagul, mais promesse laa bëgg nga defal ma, parce que bëgg naa bébé ñu dégg ko après ci informatique bi. Na nga ko sàmm bu baax a baax, jéem ko tette ko bu baax a baax ci techno bi quoi, d'accord.
Waaw, boobu vraiment, boobu moom vraiment man si sama bopp sax promesse boobu laa def sama bopp.
Ah, jeex na.
Parce que gis naa ne milieu la boo xamante ne nii vraiment ku nekk daal am nga ci sa waar boo mën a bay.
Exact, donc amagum nañ deux bébés ci podcast bi, bébé algorithme bu Elias Waliba ak sa bébé yow aussi. Donc bàyyi leen, nañ ci bàyyi xel bu baax, dinaa leen invité waat fii incha Allah.
Amul benn problème.
Ok.
Binta Linux.
Binta Linux, exactement, Binta Linux ak algorithme la kon.
Ok, c'est ça.
Allez, allez, merci beaucoup, franchement c'est gentil. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Épisode bi c'était bien passé, tu vois. Ñu ngi remercier bu baax a baax Seydina Issa Pathé ci acceptation bi mu ñëw nii ci épisode bi. Ñu ngi leen di jox nag rendez-vous incha Allah beneen semaine ci benn épisode. Di leen wax ne aussi mën ngeen abonné wu ci podcast bi via application yi ngeen di utiliser, moo xam mu nekk Google Podcast wala Apple Podcast, Spotify ak lu mu mënti doon. Mun ngeen dem aussi tamit ci site internet bi directement, ngeen mën a gis épisode yëpp. Ñu ngi waajal nag lancement wu beneen site plateforme officielle bu podcast bi ak beneen podcast bu bees boo xamante ni mu ngi tudd Juróomi Simili. Incha Allah ngeen ko xaar, dina ñëw te du yàgg dara dara dara, bientôt. Allez, merci beaucoup, à la semaine prochaine incha Allah. Ciao ciao.